Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk ci.
Naam, bismillah.
نعم. يقول أحمد التجاني: وأخبره صلى الله عليه وسلم بقوله عليه الصلاة والسلام: بعزة ربي يوم الاثنين ويوم الجمعة لم أفارق فيهما من الفجر إلى الغروب ومعي سبعة أملاك، وكل من يراك في اليومين يكتبون الملائكة اسمه في رقعة من ذهب ويكتبونه من أهل الجنة وأنا شاهد على ذلك. في كتاب جواهر المعاني الباب الرابع الفصل الثاني في فضل ورده، tome 1 page 131 wala page 56 selon édition bi. Duratul Xaarida aussi indi na ko tome 1 page 78 si waxin bu xaw a wuute tuuti. Naam, bismillah.
Gars yi, boo leen tapatewul ba 100 000 du ma àggali, du ma firi. Maa ngi xaar nag, tapatewul ba 100 000, 100 000 rek, 100 000 ba àggali. Na dem, na dem ba 100 000 rek, sinon du ma firi, parce que meew bi dafa neex de. Bii il faut ngeen dégg ko. Aca aca, na dem, na dem, na dem, na yéeg, na yéeg, na yéeg, na yéeg. Yaa fa mi ngi dem de. Non, Cheikh dafa extraordinaire. Te waa ji Yàlla ko Yàlla fay. Waa ji nu mu indee sos yi, non, kii dafa xidmaal tullaabul ilm quoi. Yàlla ko Yàlla fay. Na dem, na dem, na dem, na dem. Gars yi ñu ngi ci ruq yi di seetaan. Bu leen ko déglu de, dañuy jaxase naan taalibe alfa yi tapote leen, dañuy jéem a jaxase, bu leen ko déglu. Aha, da yëg, da yëg. Macha allah soldat yi, macha allah soldat yi, soldaaru sunna yi, soldaaru tawxiid yi, wahabit yi, wahabit yi. Macha allah, macha allah, jazakumullah xeer, barakallahu fiikum. Àgg na, mën na. Waaw, keneen loo ci def rek, waaw, da ngay yokk yiw. Ku bëgg a yokk yiw rek yokkal yiw nga gën a tabax. Cheikh nee na, Cheikh nee na, bay la, bay la, ñëwaatal, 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 xaw na kii, ñëwaatal, xaw na du rëcc.
نعم. يقول أحمد التجاني: وأخبره صلى الله عليه وسلم بقوله عليه الصلاة والسلام: بعزة ربي يوم الاثنين ويوم الجمعة لم أفارق فيهما من الفجر إلى الغروب ومعي سبعة أملاك، وكل من يراك في اليومين يكتبون الملائكة اسمه في رقعة من ذهب ويكتبونه من أهل الجنة وأنا شاهد على ذلك.
Naam, yowmul juma ak yowmu kañ la wax?
Wa yawmul ithnain.
Wa yowmul isnain. Cheikh nee na ko yonente bi nee na ma bisu altine ak bisu aljuma du ma toog fajar ba jant bi so lu dul ni am na ñaata malaaka? 70 malaaka. Sabuur la waxa.
Naam, Sabaatu Set, naam, 7 malaaka, naam.
Set set set. Set.
Dinañu ànd ak man di bind turu ki nga xam ni yow Cheikh ñoom ñoo nekk yow ci or. Ba pare képp ko am topp na la, ñoom dañ koy bëggalee fi nga xam ne moom mooy aljanna. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Cheikh nee na yonente bi moo ne moom bi ngi ànd ak juróom-ñaari malaaka yoo xam ne malaaka yooyu daal dañuy xool képp koo xam ne topp na Cheikh ju jël turam daal di koy bind Ci bindu or. Ba pare daal di bëggal ñooñu ñi nga xam ne ñoo bëgg Cheikh, daal leen bëggal aljanna. Da ngeen wax ji? Nee na yonent bi boo ko wax loolu.
Mbaa du tijaan yu fekkee Cheikh moom ay garmi lañ.
Ñooñu moom, ñooñu kenn waxatul seen wax moom. Tijaan yi fekkee Cheikh moom kenn waxatul seen wax. Gis nga tijaan yi lii lañ gëm, moo tax booy dégg ñu naan la ay Yàlla tijaan la, Yàlla nu mu sant njaay, boo gisee ñu yeb Yàlla, ay Yàlla dama koy dammate, dama koy judo, su roccee ma galgal ko, su roccee, parce que ñoom lii lañ gëm. Dañoo gëm ne ñoom salaatu faatiha bu ñuy wird may na leen lu nekk, permettre na leen lu nekk, ñoom mucc nañ. Borom bokk fii de, gis nga dugal ab kii ci sunna, ab mbirti ci sunna moo gën a yomb foofu dugal ab tijaan ci sunna. Parce que boo xoolee ñu bëri sax ñu nekk sunna foofu la, parce que ñooñu amul yenn degré, maanaam tijaan dafa àgg ci degré ni moom am na benn mbir bu muy def mun na ko permettre mu def lu ko neex. Léegi ku topp Cheikh rek, ku ko bëgg rek topp ko rek, Yàlla bëggal na ko aljana moom. Te ñaata ñoo topp yonente bi ba pare dem safara, jaar safara? Yonente sallallahu alayhi wasallam waxul benn jigéen boo xam ne jullit la, mu ne jullit bi hiya fi naar. Ah, sama caméra fi ma ni ma toogee la quoi, ko xaaral ma wàccee ko, xaaral ma wàccee ko tuuti. Borom YouTube bi moom caméra bi moom boo ko kii quoi, moom day bëgg. Ok, baax na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom amul ay nit yu mu tudd mu ne ñu ngi safara. Wax nañ ko ne ko benn femme bi kat danaa lor dëkkandoo, mu ne hiya fi naar, mu ne mu ngi safara. Tekkiwul li nag fa lay sax, maanaam Yàlla da koy laq ci bàkkaar boobu, mais day génnaat dugg aljanna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rombul ñaari bàmmeel ñu leen di mbugal, mu ne kii ñaari bàmmeel ñu leen di mbugal, mu ne kenn ki doon ràmbaaj, mu ne keneen ki buy saw daawul jeexal saw mi, day saw saw mi am lu des duggaat ci, maanaam mu dugalaa ko ci tubéy bi. Pourtant ñooñu ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk. Yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet dinañ tàqalikoo ba 73 parties, mu ne 72e safara lañ jëm. Moom des benn mooy ñu nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba, mooy jullit ñi. 72 yi nag ça ne veut pas dire que dañuy sax safara, mais dañ fay jaar ci seeni bakkaar yu mag ak seeni bidaa, mais dañuy génnaat bu fekkee deewuñu ci bokkaar. Yow nag Cheikh nag yow nee nga ku la bëgg rek ak ku la topp moom aljana la jëm moom. Te yonente bi am ñu ko bëgg am ñu ko topp di dem safara. Xeetu yonente bi am na ñu ko bëgg am ñu ko sopp dem safara. Xeetu yonente bi am na ñuy faatu ci bakkaar yi mag dem safara. Yow Cheikh, yow nga ne moom yow képp ku la bëgg rek, bëgg rek topp la rek, yow kooku moom muy aljanna. Moo xam mu ngi julli, moo xam julliwul, moo xam mu ngi woor, moo xam woorul, moo xam mu ngi jaamu Yàlla, moo xam jaamul Yàlla, moo xam mu ngi bàyyi bokkaale, moo xam bàyyi de, bu la toppee rek moom day dem aljanna moom. Waaye Cheikh, wallahi Cheikh bi ku ko weddiwul, ku ko weddiwul yëfar la. Cheikh, ku xam lu Cheikh wax weddiwoo ko, wallahi yëfar la. Ndax ku weddiwul nee ni toll nii nga gëm nee ni toll nii, yow doo jullit, moo tax nekk jullit. Koo xam ne waxam yépp yonente ba mu dajeek yow, waxam yépp mooy yonente bi day jël, da lay jël yow teg ko ci sa kaw bopp, maa yonente bi da lay jël teg ko ci kawam. Cheikh loolu la di. Cheikh lu muy wax fi yépp mooy moo gën yonente bi. Yonente bi nee na Cheikh yaa ma gën, parce que bu nee yowmal qiyaam Cheikh am na 40 maqaama ci maqaama yonente yi biir aljanna. Ñu wax ne ko Cheikh yow ku la bëgg yaramam araam na safara, te yonente bi am na ñu ko bëgg topp ko te du ko safara. Ko waxam yépp loolu la wundu. Comme gis ngeen bii mooy 13e sos bi nga xam ne Cheikh sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yunus ba fekkee ci ñoom amul ñu demandé pour layal ñu jàll ah.
Tonton Ismaïla, ñi nga boole bari nañ.
Naam, ñu dem ci 14e sos bi nga xam ne Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi ñii maa leen sant, yéen da ngeen ma dimbali sax ma mën a leeral lii. Wallahi bii dama ko fàtte woon. Waaw waaw, émission bi ku ko bëgg a dégluwaat demal kàddu YouTube, kàddu diine ji, YouTube kàddu diine ji, kàddu diine ji, ñaari benn K ñaari A, K ñaari A la quoi, kàddu diine ji TV. Wala nga dem ci sama page Oustaz Alpha officiel, dañ koy rediffuser foofu incha allah.
Naam, benn ñu dem ci 14e nar bi nga xam ni Cheikh da ko naral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. 70 la ñu jël 14, ñaata moo des?
Naam, bon, bu ñu jëlee, bu dee 10 la ñu jël, bu ñu jëlee bi yeneen 6 mooy des incha allah.
Mu des 56. Naam, bismillah. Naam, ñu dem ci 14.
Naam, yaqulu Aliyu Harazim: faqad axbarahu sayyidu waladi Adam sallallahu alayhi wa sallam anna kulla man ahabbahu, yaani attijaani, fa huwa xabibun linnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wala yamuutu xatta yakuna waliyan qataan. Naam, li ñëw na ci Jawahirul Maani, albaabu rabi, alfaslu thani fi fadli wirdihi, donc tome 1 page 129, naam, wala tome 1 page 54 selon édition bi, wala tome 1 page 153 selon beneen édition. Muhim nu sax yi ay wute. Naam.
14eelu pëndëx bi nga xam ni waa ji wax na ko, sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne yow Cheikh, képp ku la bëgg rek man bëgg naa ko. Aha, bàyyi la, fàtte naa wa man ahabbani.
Naam, sa def xabarir.
Képp ku la bëgg man bëgg naa ko.
Naam, fa huwa xabibun linnabi sallallahu alayhi wa sallam.
Naam.
Anna kulla man ahabbahu fa huwa xabibun linnabi sallallahu alayhi wa sallam.
Naam, képp ku ko bëgg rek kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na.
Wala yamutu xatta yakuna waliyan qataan.
Te du dee lu dul daa nekk waliyu. Waaw, dégg ngeen wax ji, képp ku bëgg Cheikh rek du dee lu dul daa nekk waliyu. Ah, léegi daf leen di bàyyi rek réalité, ndax ñu bëgg Cheikh ñëpp ay waliyu lañ. Ñaata ñoo bëgg Cheikh ngeen xam ne ñu nekk ay kàccoor?
Ñi bëgg Seex ay wayu lañ. Ñi bëgg Seex ay wayu lañ.
Naam, ñu ci bari ay woyu lañ. Moustapha Sy kan moo gën a nekk wuyu ku toog di saaga ay yonent?
Capitaine bokk na ci woyu yi ne capitaine.
Capitaine doomu Moustapha Sy bëggul Cheikh, kan moo gën a nekk wuyu ci wuyu yi?
Ak kii galgal Yàlla ak
Kii galgal Yàlla, kan moo gën a nekk wuyu ci wuyu yi? Ahmed Cissé mii kan moo gën a nekk wuyu? Xam ngeen Ahmed Cissé?
Nekk ndeysaan population sénégalaise ñu bëri dañ leen ndax bëgg loo leen waa ji te Yàlla.
Ahmed Cissé mi ngi leen di dal Mi ngi leen di dal.
Mais wuyu la de, mu leen di dal, mais wuyu la de.
Man xaw ma nan lañ def ba bëgg Cheikh man.
C'est que moom
Non, dañ leen a kii ndax si loolu.
Ahmed Cissé Nekkul bëgg sunna, daa am daa ci Mokhtar Sarr. Mokhtar Sarr la comprendre. Mais du sunna moo tax. Sunna moo tax muy wax ak yow. Xamuñu fu ñu taxaw, xaar ko suba mu ñëw xas sunna. Ah, comme loolu da nga xool rek ci ñi ngeen xam rek, ñoo xam dañoo bëgg tijaan ba xam ay waliyu Yàlla wala duñu ay waliyu. Moo tax sëñ Mansour ne la taaliba tijaan buy xandoor di nelaw, keneen kuy jaamu Yàlla dañuy jël ay tiyaabaam jox ko. Fii la ko teg. Jàppale taaliba Cheikh boo ko
Après ñu may ko si ñamu bët moom.
Waaw, après ñu jël may ko ñamu bët, nee na kay jaamu Yàlla boobu Yàlla nee na Yàlla.
Xam nga loolu xoqatal jaamu Yàlla bi la, subhanallah. En plus wax bu ñàkk teggi na yow sa jaamu Yàlla guddi bi doon la si may ñamu bët, mais tiyaaba bi si keneen lay dem, tiyaane bi nga xam dafa fanaanoo nelaw ba yandoor, bref, ak comme ni mu ko expliqué. Ah, nooy doonee mag kilifa di wax wax yi di ko waxee ni en plus doy na waar, rawatina pas-pas bu garaaw bi.
Nee na Yàlla moom, nee na Yàlla tooñkat la.
Ba pare toog si mbooloo di ko wax. Mbooloo mi di reetaan, ba pare sosal Yàlla, sosal Yàlla ñàkk a maandu.
Fii la ko teg.
Mbooloo buñ doon wax projet damb Yàlla bi, mbooloo tam dañ loo reetaan. Nga Sénégal loo wax doonal kilifa rek, loo wax ñu reetaan, loo wax ëskay, loo wax am ko daanu fële, loo wax am ko mbukk pëto.
Capitaine bi mu naan fi Yàlla bu la fayee ma xeex ak yow, gars yi dañ ko doon tàccu. Anniversaire papam, anniversaire papam.
Moustapha Sy boobu saaga Da ko doon tàccu. Moustapha Sy.
Papam gis naa ko ba muy anniversaire, ñu naan ko joyeux anniversaire, mu naan nii.
Ah waaw, muy mel ni Yaasin yooyu, genre Yaasin rek dogay yooyu.
Mu naan nii di def nii, mu ne waa.
Mbonaat kay lay niroog mbonaat muy dugal bopp léegi ak génne.
Non, gis nga saay-saay yi, saay-saay yi dañ la war a leeral ba ñu leer quoi. Moustapha Sy ba mu toogee ne Yàlla bu ñu alal di yàqu, dafa wax rek, après gars yi tàccu, tàccu yi commencé. Dafa wax rek gars yi tàccu yi yuuxu.
Waaw, dafa nang Moustapha Sy dafa wax wax bu grave, nee na moom mas naa teel yontu Yàlla Isa mbuusam.
Mu ne
Wàcc na de, wàcc na. Maamam moo ne fekk cicatrice bi xare Badar la ko jëlee, wàcc na de.
Non, dafa ndànk, ki ne mas naa teel yontu Yàlla Isa mbuusam, kooku moo gën a garaaw de.
Mën naa nekk gannaaw maamam fekk na xare Badar kay war naa mën a nekk.
Mais
Mais diggante yontu Yàlla Isa ak yontu Yàlla Muhammad tey, diggante boobu doon tey xam na ñaata at la.
Maamam nee na, papa Moustapha Sy nee na Yàlla nee na malaaka, benn malaaka la doon wax, mu ne malaaka bi jour su ma ko malaaka bi xañee, su ma ko mbéjee laa di la mu ne su ma bëggee jéggi malaaka di ma kii, su ma ko mbéjee. Bàyyi Moustapha Sy.
En fait loolu si xam nga fa lañ koy waxee nag, man lu ma gën a métti mooy ci public la ñuy toog di ko wax.
Du mujj fenn.
Léegi nag Oustaz Alpha toog publiquement tey di weddi loolu ne lii ay wax la ñu xam ne si ne dañ ko jëmale si Yàlla te du dëgg.
Xam nga lu ñuy wax. Yunus, xam nga lu ci teg.
Léegi yow ngay ñu attaqué quoi.
Yunus, xam nga lu ci teg. Yunus, xam nga lu ci teg, si yaa ko sañ, si yaa ko sañ, loolu de lañ ci teg, si yaa ko sañ, ma ne ko fi.
Nekkee esclave rek, bon rek, ak nekkee esclave bon rek.
Yàlla Yàlla jubal ñu te jubal.
Comme Cheikh waxam bi, Cheikh nee na képp ku ko bëgg kooku soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Gis ngeen Cheikh, nee naa leen ba léegi boppam rek lay tagg. Lii rek war na leen doy di Cheikh la mu wax du dëgg. Yonente bi mënul ñëw rek di la tagg, di la tagg rek. Yonente du demee noonu. Yonente nekkul ku ñëw di tagg nit rek, di tagg nit rek, tagg nit rek. Yonente lépp lu muy wax ak nit day nekk lu général, day am njëriñ. Njëriñ du yem ci yow kese, mais njëriñ day dem ci ñeneen. Mais yonente bu la dikkal yow amul lu mu lay wax, waxu la góorgóorlu ci julli, góorgóorlu ci koor, bàyyil naan sàngara, bàyyil lu bon, bàyyil fecc, bàyyil carte, bàyyil, bàyyil, bàyyil. Yonente waxu la dara lu baax lu dul tey di la tagg rek, di la tagg rek. Yow, oh, sa taalibe laa gën a bëgg samay doom. Yow képp ku la bëgg bëgg naa ko. Yow sa maqaama moo raw maqaama yonente yi. Mais yonente boobu, est-ce que yonente boobu la Yàlla yónni ci ñun? Kañ ngeen gis Muhammad téye benn nit rek di ko tagg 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 tagg? Téere bi ay tagg la, Jawaahirul Maani ak lu ñuy toxal ci Cheikh Ifadul Ahmad yeeg yeneen, lépp ay tagg la, lépp tagg rek. Te islam bañ tagg, islam dafa falaa tuzakku anfusakum, ba leen tagg seen bopp. Islam dafa bañ tagg. Salafu saali boo leen daan tagg sax ñu xëpp la suuf. Ndeysaan benn taalibi Albani rahimahullah mu ne Cheikh Albani damaa seetlu ni sunna yépp, maanaam amul sunna bu muy bàyyi daal. Mu ne li may ànd ak Albani damaa seetlu kii rahimahullah, kii lépp loo xam ne sunna la rek damay gis da koy jëfee. Mu ne benn jour xaaral ma seetlu ko, xaaral ma tagg ko quoi, ba xool ba xam ne dina jëfe sunna. Nee na ma topp Albani rek naa ko yow cheikh bi macha allah, yaa cheikhana al mubajjal ayyuhal jabal al aalimu rabbaani al kabshi. Albani naa ko kafa kafa kafa, doy na doy na doy na doy na doy na doy na. Waa ji continue rek, naam yaa cheikhana anta wallahi rek. Albani tibb suuf, tibb suuf rek sànni ko ci gémmiñ bi. Subhanallah, allahu akbar. Maanaam xoolal ahlu sunna wal jamaa ak seeni borom xam-xam nuñ daan ragalee ku leen tagg. Ibnu Usaymin day toog benn waay di ko présider, commencé di présider waxtaan bi, commencé yaa cheikhana al cheikh al bajjal al allaama al kabir. Ibnu Usaymin ne ko doy na, ci kanamu ñëpp ne ko doy na. Bun Baas kazaalika toog na benn waay di ko tagg, Bun Baas jël ne lu ñu tagg fii yëpp, lu mu wax ci ñun yëpp du dëgg, bañ ko leen tagg, ne lu mu wax fii yëpp du dëgg. Fawzaan la même chose, benn waay toog na téye ko allaamal kaamil, Fawzaan ne ko doy na, laaju ñu la loolu yëpp. Xam nga Fawzaan moom dafa direct moom. Waaye yow koo xam ni yow yonente bi yow sa bopp rek, yow yaay ndaanaan bi, yaay pon ko, yonente bi ñëw ci yow amul lenn lu mu la war a wax loo xam ne dina jëriñ xeet bi, loo xam ne dina jëriñ umma islam bi, lu dul tagg sa bopp rek. Ku la bëgg waliyu la, ku jël sa wird day dugg aljanna. Yow cheikh sa maqaama moo raw bu yonente yi, yow cheikh nag. Mais fii la ngeen war a wax ni wax yi ay kàcc la, lii du dëgg. Yonente du doxalee nii. Tijaani seen diine fii la basé woo nag. Amul fenn fu ñu waxee bëgg nit Ku dul yonente bi da lay dugal àjjana. Amul, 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 amul fenn. Nit da nga koy bëgg ci lan? Ah, ci jaamu Yàlla wala ci lan? Amul fenn fu mu sax. Bëgg ni rek dugg àjjana fu mu sax. Abu Taalib kan moo ko gën a bëgg yonente bi? Abu Taalib kan moo ko gën a bëgg yonente bi? Bàyyi taxu yonente bi, bëgg yonente bi, défendre ko, bëggul kenn ku ko laal.
Oustaz, lee tax Baye Niass way wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil bila buhtaani.
wa man yaraani fi jannatil xuldi bilaa buhtaani, bilaa buhtaani naam.
Waaw, léegi foofu la sukkandiku.
Waaw, moo tax Baye Niass moom ne ku ko gis rek dugg aljana, ku ko bëgg dugg aljana, parce que dafa jàpp ni Baye Niass ñaar la jàpp. Moom ci Cheikh lay dellu pare mu jàpp ni nit ñëpp benn jëmm la. Comme que Cheikh nee na ku ma bëgg rek, moom jàpp ni jëmm moom mooy Cheikh. Est-ce que comprendre ngeen raisonnement bu Baye Niass? Baye Niass lu mu gëm mooy univers bi benn kawnu moo fa am, benn kawnu. Yunus, yow Yunus Baylo nii da ngeen a séparé wu nii rek, mais ñun ñëpp benn lañ. Lu Baylo def Yunus la, lu Yunus def Baylo la. Loolu mooy pas-pasu Baye Niass, parce que Baye mooy lu franc-maçon bi def Alpha ko def, sëriñ bee ko def, yonente bee ko def. Lu ñu gëm mooy univers bi yëpp benn kenn moo fi ne, kenn kottu moo fi ne, mooy waxdatul wujud. Moo tax bàyyi ci loolu ba Cheikh ne ku ma bëgg dugg aljanna, dafa jàpp ni mooy Cheikh. Univers bi benn, dafa jàpp ni moom mooy Cheikh, moom mooy Cheikh. Moo tax ba mu ñëwaatee mu confirmer loolu, naa mu wax loolu. Kooku moo xam naa ne suñu paree ci saboone yi, kooku waa Saalum moom faa ñu delluwaat ci ñoom quoi. Naam, comme bii mooy 14eelu sos bi nga xam ni sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp ku ko bëgg rek moom ci wàllu yu Yàlla yi lay day bokk ci wàllu yu Yàlla yi. Ku bëgg Cheikh rek wàllu yu Yàlla nga. Ay waay waay cay, comme capitaine doomu Moustapha Sy wàllu yu Yàlla la quoi nii. Cheikh comme Matar Sarr wàllu yu la nii.
Ay wayu kay laa, ay wayu wayu.
Maa ngi may boole maa ngi may boole
Wali boo effacé lam, boo effacé lam, boo effacé lam,
maa ngi may boole wàllu yu la nii wàllu.
Ñoom ñëpp lañu effacé seen laam.
Comme suñu waa ji wàllu yu la, suñu waa ji borom tabaa, comme kooku wàllu yu la nii.
Ay wàllu yu effacé seen laam la, mu des ay wayu.
Ma ne ko wali bi kaspete saaga nday, ah, mën na nekk de selon Cheikh.
Selon Cheikh.
Cheikh moom wali nee na wali mën na njaaloo, mën na fen yu ñaaw, mën na rey nit ngir làqatu ko.
Fekk ci Yàlla.
Ah, moom sax da doon déglu, ah, da doon def yu ay xumbal yooyu, ay xeetu musique.
Ahuna man yaarifu musiqa.
Waaw, wali bi de changé na, wilaya bi changé na de.
Tey Yàlla ku bëgg Cheikh rek léegi wali yu la. Laa ilaha illallah. Comme Sang Jaañ wali yu la, Sang Jaañ xam nga mooy Sang Jaañ, borom Yàlla nit la, nu mu sant Njaay.
Non, sang kay santul Njaay.
Sang Njaay, ah, Sang Njaay.
Sang Njaay.
Kooku wali yu la, kooku wali yu la nii.
Bu ko sant Njaay, sant Sang Njaay.
Non, Yunus bàyyi rek, jëlal rek.
De Seck. Sang kay.
Pa dabbe aussi xanaa wali la te pa dabbe.
Yunus, sa waa ji wali yu la, sa waa ji nga naan xaw ma lan, sa waa ji ngay tooñ ci TikTok bi rek fan yii, kooku wali yu la quoi nii.
Gars yi daal ñu ngi noonu rek. Aywa, ñi nga xam ne si mën nañoo yéeg, ñi ñëw layal wax ji, bismillah, ñu ngi leen di déglu wala dañuy continuer ba tey.
Fatia mu ne nga jël ko, Fatia mu ne nga jël.
Comme kii wali yu la, Mbay Der wali yu la, moom taalibu Cheikh la. Ci Yàlla.
Waaw, Sacha mii moom lu muy def fii?